Est-ce que ñun bi ñuy fal Macky Sall 2012, di falaat Macky Sall 2019, dañu leen waxoon, yéen ñi nekk APR, dañu leen waxoon ñun waa Sénégal, yéen ñi nekk Benn Bokk Yaakaar, ni après ci yéen la ñuy tànnaat kii jiite waat Sénégal, kii remplacer Macky Sall? Dama bëgg ngeen répondre sama question boobu. Dama ni bi ñuy fal président Macky Sall 2012, est-ce que dañu leen waxoon ni kenn ci yéen la ñuy tànn pour mu remplacer président Macky Sall? Caaxaan baaxul. Abdou Diouf dañ koo folli, fal Ablaye Wade. Bi Ablaye Wade amee xemmemteefu wan Sénégalais yi ni leen sama doom a ngi nii, dañ koo folli, fal Macky Sall. Macky Sall bu bokkul ci élection présidentielle 2024, ñun ñooy fal kii remplacer président Macky Sall. Est-ce que ñun dañu leen diggoon ni suñu Sénégal dañ ko def réew moo xam ne réewum donnante la, comme ni Léopold Sédar Senghor defoon ak Abdou Diouf? Xëy na situation moo taxoon ak jamono jooju 81, non du 2024, 81, non du 2024. Caaxaan baaxul. Dama ni ku bëgg a dem ci géew bi, créer sa parti politique, dem ci géew bi. Damay xool ay quotidien bëkk démb ak tey ci Sénégal, damay sax yéemu. Ku nekk ngi manigancé, ku nekk ngi indi ay xët candidat idéal, ku nekk ngi naan jox nañu président Macky Sall carte blanche. Est-ce que ñun waa Sénégal dañu ni président Macky Sall, boo defee si ñaari mandat, booy dem, tànnal ñu ki la fi remplacer? Ñun waa Sénégal dañu wax loolu? Ñun dañu ni président Macky Sall, tànnal ñu ki lay remplacer? Ñun dañu ni APR dafa juddu, PDS nekk fi, PS nekk fi, AFP nekk fi, URD nekk fi, yeneen i parti ak yeneen i mouvement nekk fi. Waaw, est-ce que ñun dañu ni yéen homme politique, dañu ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, est-ce que ñun dañu leen a wax ni ñun yéen la ñu wóolu? Est-ce que ñun dañu leen a wax ni yéen la ñu wóolu? Ñun waa Sénégal, président Macky Sall la ñu wóolu woon, faloon nañu ko, mu jeexal premier mandat am de 7 ans, ñu falaat ko, mu jeexal, du bokk ci élection présidentielle. Ku mën na dem. Mais manigance bi am diggante barki démb ak tey, nga gis ay quotidiens yu bind, ñi indi ay bilan wu Amadou Ba, kii ni candidat la, ñu ni kii moo ne ci ginnaaw candidature kii, wala élection locale yeewu leen. Dafa am ay leader yu bokk APR, ay leader yu bokk coalition yi Benno Bokk Yaakaar, ñu bañ leen a tabb ñu nekk tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu dem ak ay liste parallèle ci élection locale yi, te dañoo gagné waa APR. Waa ñooñu tey kenn doolu li leen, ñooñu tey kenn xalaatu leen ci ñuy remplacer Macky Sall, et pourtant ñooñu ñoo am base politique bu wóor. Ñaata ci ay quotidien ñuy bind di wax ci Amadou Ba? Ñaata? Mooy homme idéal, mooy candidat idéal, moo mën a remplacer Macky Sall. Amadou Ba laa ni am na bépp opportunité ci wàllu politique, mais Amadou Ba bureaucrate la, technicien la ci wàllu finance, ci wàllu koom-koom, xam-xamam fa la màcc jëm. Politiquement la wax leen man lan la Amadou Ba prouvé ca Parcelle ga mu nekk. Néew na kuy am moyens yi Amadou Ba am di xëccoo ak nit di ko ñàkk ci diwaanu Parcelle. Mais dañu waxante dëgg. Mais démb ak tey amul loo gisul ci ay textes yu ñuy bind, ay photos yu ñuy imposer. Ñi ñemee dëgg-dëgg dañuy def comme ay Rose Wardini, comme Anta Babacar Ngom, comme suñu yaay ji Amsatou Sow Sidibé, comme ay Mbodj. Ay jigéen lañu, mais dañu teel a déclarer seen candidature. Am na yeneen i candidat Yewwi Askan Wi dañu teel a déclarer seen ay candidature, donte woon ni am na ci candidat yu ma jàppoon ni teel na. Effectivement dafa teeloon, parce que situation tey bi mooy li koy firndeel. Situation tey bi mooy li koy firndeel. Kon bu ñu amee courage ñoom wuti seeni ay candidat ngir waajal élection yi, yéen Benno Bokk Yaakaar xalaat leen lu mel noonu. Waaw, kan moo leen wax Benno Bokk Yaakaar yéen la ñuy falaat? Kan moo leen wax ni ki choix wu président Macky Sall porté wu ci moom mooy gagné élection yi? Kan moo leen wax loolu? Kan moo leen wax ni président Macky Sall bu porté choix am ci kenn, est-ce que waa Benno Bokk Yaakaar yëpp daañu ci ànd? Est-ce que waa APR yëpp daañu ci ànd? Foofu la question bi nekk, parce que ñun président Macky Sall la ñu faloon, faluñu woon ay alliés, faluñu woon ay militants wu parteem, moom la ñu faloon. Kon est-ce que ki muy tànn pour mu jiite parteem dem ci élection, wala est-ce que ki muy tànn Coalition bi mu àndaloon ni ko waaw, jox nañ la carte blanche pour nga doxal. Est-ce que kàddu googu dëgg la ci parti yi nekk ci biir coalition bi? Yépp ay question la. Moo tax vous le média, foog ngeen tey, parce que sénégalais bi mooy fal te dafa am lu mu gëm. Te souvent da ngeen di fàttali lu am solo: sénégalais yi ba léegi aperçu bi ñuy am ci nit ki bokkul ak bi ñuy am ci projet bi ñu koy jaay. Ñun ba léegi eggaguñu ci càmbar dëgg-dëgg projet bi ñuy présenté, parce que dañu yàgg dégg ay slogan yoo xam ne du mujj fenn, dafay échec. Dañu yàgg proposer ay textes yoo xam ne du mujj fenn, ba tax na léegi sénégalais yi, électeurs yi, bàyyeetuñu xel sax ay slogan wala ay programme yu ñu leen di jaay wala ay textes wala ay discours. Mais par contre, démarche benn nit, individu bi, mun na convaincre ñu bëri ci waa Sénégal. Mooy kaawu Ousmane Sonko par exemple. Ñu bëri tey dañuy ànd ak Ousmane Sonko te xamuñu lan moo tax. Moom rek, sa personne doy na leen sëkk. Programme beeg projet bi, jëmmam dong moo leen aspiré yaakaar. Mais noonu la meloon 2012 bi ñuy folli Abdoulaye Wade. Président Macky Sall, yoonu yokkute la ñu présenté woon, mais ñi ëpp ci ñi ko fal liiruñu woon sax projet bi nekkoon ci yoonu yokkute. Mais sa personne, caractère bi mu amoon, ni mu defee woon face Abdoulaye Wade, ni mu defee woon face Karim Wade, ak surtout jamono jooju sénégalais yi ni ñu doon xoole Karim Wade ci wàllu jalgati, ki am fitu def ko face ba ñu dàq ko ci biir parti bi, mu nangoo ñàkk avantage yi mu amoon yépp, moo taxoon sénégalais yi ëmbaloon président Macky Sall cofeel gi ñu ko joxe woon seeni ay kàddu ba mu gagné. Waaw, est-ce que cofeel googu ëmbal nañu leen ko yéen ñi yaakaara donn Macky Sall ci bopp APR? Njuumte baaxul. Yéen biir na leen ni bu ñu defee choix ci biir APR, dina am ñu fedd kewu ci biir Benno Bokk Yaakaar. Même ci biir APR, jàngatkat yi ci wàllu politique biir na leen ni wóorul sax ba xam APR bu fa Macky Sall nekkul, est-ce que dina am benn candidat? Donc yéen a ngi gis réseaux sociaux yi, am na quotidien bu ma lire tey mu bind ni Moustapha Diop déclaré na candidature am déjà. Ci réseaux sociaux yi am na ay médias yu bind ni Mame Boye Diao am na ñu koy ngemb ngir mu nekk candidat déjà. Mais ñaar ñooñu, kenn ku nekk ci élection locale yi da ngaa gagné sa localité. Est-ce que di nga am, est-ce que di nga nangu ku gañewul localité am ak mboolem moyens yi mu am, ñu jël sa moomeel teg ko ci loxo mu diriger la pour nga ngemb ko mu falu ci élection présidentielle yi? C'est une question bu ñuy poser. Loolu mooy li tax fokk ñuy delloo siwaat xel yi ak xalaat yi, bañ a tomber ci piège politiciens yi. Est-ce que ñun Benno Bokk Yaakaar la ñuy tegaat suñu bopp réew? Ñaata coalition ñoo fi nekk? Ñaata coalition, ñaata parti politique, ñaata leader ñoo fi nekk? Ñaata leader ñoo génne ci Benno Bokk, ci Yewwi Askan Wi? Ñaata leader ñoo bokk ci coalition Wallu? Ñaata leader ñoo nekk ci Aar Sénégal? Ñaata leader ñoo bokkul sax ci benn coalition? Sans compter yeneen i candidat yoo xam ne dañuy ñëwee fu nekk. Donte woon ni rek su yeneen vidéo sax daañuy jàngataat ci candidature yu bëri yi nga xam ni ñoo nar a saboter élection présidentielle yi. Te loolu dafay joxaat président Macky Sall raison bi mu indee parrainage bi nga xam ni tënkoon nañu bëri. Parrainage bi dañ ko dénoncé, ànduñu ci woon, rafetlu wuñu ko woon, parce que di calculer ñi ngay àndal ci élection, nombre bi dem ci élection, te sénégalais bu nekk am sañ ak liberté jiite Sénégal, loolu jaaduwul certes, mais joxewul raison ci réew boo xam ni population ba ëppul 18 millions, électorat ba matul 8 millions, nga bëgg am 100 candidats, c'est inadmissible. Loolu xel mënu koo nangu. 100 candidats, yow da nga am entreprise muy dox, doxalal. Da nga am association muy dox, doxalal. Da nga am société muy dox, doxalal. Mais mënoo saa boo doxalee benn ASC wala nga jiite 10 nit ni mën ngaa jiite Sénégal. Et da ngeen a fàtte phénomène Youssou Ndour wala da ngeen a fàtte yeneen i phénomène yoo xam ni aw na fi. Yëf yi du noona. Fans du militant, militant du électeur. Électeur yi fal kii jiite réew mi xamuñu coalition, ñu ngi toog ci seeni kër, ñu ngi toog ne patt ak seeni ay carte. Ci ñoom ay ndaw yu am courage, yu am fulla, yu am détermination, yu kenn dul caxat caxate, yu kenn dul fowee seen xol ak seen xel, yu kenn dul naan seen mayen, ñu téye seen ay carte électeur bindu. Te xale yi dañuy yeewu diggante local yi ak léegi. Gis nga li nga doon gis ci élection présidentielle 2019, ñu bind la ci sa pièce « ne peut pas voter », yooyu xewi na de. Xale yi booy yi kenn utatul pièce d'identité ci gendarme, ci brigade yi ak commissariat yi.
Ñoom ñëpp, bi ñu ubbee liste électorale, dañoo dem inscrire, bindu, yor seen récépissé, am seen carte électeur ak seen carte d'identité. Boo yëpp ay voté, boo yëpp ay voté. Ku ci déewul ci mbënd mi wala ci kii bi, mbëkk mi laay wax, parce que nag loolu itam la leen la dem ba tey ñu ngi ci wax, dinañu continuer di ci wax, parce que mbëkk mi fi nekk nii, ku ko waxul joxoñ ko, kenn xamul lan la. Mais bu ñu tëjee page boobu, boo yooyu di voté, xëccoowuñu, xeexuñu. Gis nga kubéeru cin la nekk ci cin la dong lay xeeñ. Fi Sénégal toll, fi Sénégal toll ak ni mu mel, xet gi nga xam ni moom la leen nguuru Macky Sall di xeeñal, neex na leen wala neexu leen, ñoom ñoo koy àtte ci élection présidentielle 2024 yi. Bu ñu amee satisfaction ci président Macky Sall, dina feeñ ci urne yi. Bu ñu amul satisfaction ci gestion président Macky Sall, waaye waaye aajiwul ngeen di xëccoo naan man may candidat idéal. Démb ak léegi nag ñu ngi bind fu ne Amadou Ba, Demba, Samba. Waaye ñun waa Sénégal, ku leen ni coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu bëgg? Kan moo leen ni ñoom la ñuy fal? Kan moo leen ni réew mi dañuy day jóge ci loxo Macky Sall, dem ci njabootu Macky Sall, demaat ci njabootu keneen? Mais loolu la ñu bañaloon Abdoulaye Wade. Mais laata Abdou Diouf di daanu, Abdou Diouf loolu la ko ay propre militants bañaloon. Tey courage bi Moustapha Diop am ni candidat la, courage bi Mame Boye Diao am ni candidat la, mais dafay répéter histoire 88 wala 98 bi Abdou Diouf imposé ñoom Djibo Ka ak ñoom Moustapha Niass ni leen dañuy def congrès sans débat pour intérêt benn nit wala benn groupe de personnes. Gis nañu li xew, fracture bi amoon jamono jooju, URD génn ci biir Parti socialiste, AFP génn ci biir Parti socialiste, PR bu Abdourahim Agne génn ci Parti socialiste, SUR bu Abdoulaye Makhtar Diop génn ci Parti socialiste. Mais bokk na ci li néewal parti bi doole ba tey, gasaxal ko ba fi mu toll, nga xamante ni bii bu langul du dem. Mais bukki boobu mooy yoon APR. Gis ngeen Abdoulaye Wade bi mu jëlee léppam teg ko ci loxoy doomam, ñaata parti ñoo judd? Samuel Sarr ak partem, Maître El Hadji Amadou Sall ak partem, Omar Sarr ak Farba Senghor, ñoom ku nekk ak sa parti, ku nekk ak sa doxalin. Léegi ngeen foog dañ leen di seetaan daal yéen, kenn ku nekk gis copain ci journaliste yi, kenn ku nekk gis ku ko mën a bindal, kenn ku nekk di manigancé def sa campagne. Amadou Ba candidat. Ma ne ñun Sénégal ñooy fal, waxuñu ngeen tànnal ñu candidat idéal. Proposé leen ñu ay liste, lu ci Conseil constitutionnel di valider mu valider ko, ñu dem ci élection yi, ku mën dóor. Waaye diw moo ñuy tànnal candidat, parce que daal candidat idéal bu Macky Sall daal bii ñëw daal, foog ngeen ni kon ci seen xalaat coalition Benno Bokk Yaakaar moo nar a gañewaat élection présidentielle yi. Non, da ngeen a neex quoi, caaxaan baaxul. Dakar du saf ñaari yoon. Dakar laa ni boo ko njambaanee du saf mukk ñaari yoon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, yeneen vidéo ngi ñëwaat ci candidat yu sakkani mel ni sànqal bu tuuru ci ëtt. Yaa ngeen jëf.